Asalaamaaleykum mbokk internet yi, soxna Mbodia Mbaye mi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar te di leen balu àq nag bu baax a baax, di jéggalu nag bu baax. Xëy na li muy waxu plateau moo tax xëy na ñu daggee ko nii, mais man samay vidéo lu ci ëpp balaa muy génn damay toog segg ko bu baax, xool bu baax a baax li may wax. Nit kese laa nag, juum du ñàkk, waaye man fa ma waxee ak fa ñu déggee darul benn. Te barki Seydina Mohamed, Sëriñ Bamba rek laa gëm, wallaahi azim, fi ma waxee man ak fi nit ñi déggee wallaay du benn. Am na ñu déggee fi may waxee mooy Kër Massar bi nga xamante ni travaux yi dañ fee nekk, des fois nga yor téléphone te loolu na ko ñëpp nangu na, te du Kër Massar kese, fépp la. Mais man fi ma dëkk rek laa mën a jël exemple, fi ma dëkk rek laa mën a jël exemple que ni doon na foo xamante ni boo yoree téléphone ñu këf ko ci yow, boo yoree saak ñu dagg ko ci yow, parce que man mii di wax ak yéen daf maa dal dalati ma. Kon nag am na loo xamante ni boo ko maîtriser wu du ma sori. Li may wax dama koo xam bu baax a baax, te du Kër Massar kese, danger bi fépp la nekk. Kon nag su ma waxee xëy na mu doon plateau, ñu jël ko dugal ko ci YouTube bi, gars yi dagg ca la leen intéressé, tas ko ci dëkk bi. Li Mbodia Mbaye wax ne leen Kër Massar dañoo xiif, Kër Massar dañoo xiif. Ay waay, nit kenn du ko yàq. Kër Massar bu ñu xiifoon du Mbodia Mbaye mooy génn di ko wax. Sëriñ Fallou rek laa yaakaar man, buy métti Sëriñ Bamba laa àndal, wallaay tiituma dara, barki Sëriñ Tuubaa tiituma dara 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 dara, parce que sama xool maa xam li ci nekk. Man du ma yàq doomu aadama, mais fi ma waxee ak fi ñu déggee dafa wuute torop. Fu nekk nit ñaa nga fay woo, ndax foo nekk am nga ñu la bëgg, am na ñu la bañ. Te man fi ma waxee dañoo comprendre. Xëy na mën na ma dal ci plateau, mais mënu ma dal ci samay vidéo. Ku dul juum nag amul. Dañ caa dagg la leen neex tas ko, daal ne Mbodia Mbaye ne Kër Massar dañoo xiif. Kër Massar bu ñu xiifoon du man maa koy wax. Kon mën na jaar feneen fu dul ci Kër Massar. Invitation la woon seen TV ci plateau démb Sofia gis-gis. Ku nekk nag wax nga, ma waxe fa ma mëne, ñu jël ko dagg te la leen neex tas ko. Kër Massar dañoo xiif, bu doon dañoo xiif du man maa koy wax. Te Kër Massar bu ñu xiifee maa leen gën a xiif man, parce que fi laa dëkk, sama lépp fi la nekk. Kon bu xiif amee rek ci mën la xiif bu war a njëkkee, ndax kenn toog ci der di jëw yàlla. Te nag lépp loo xam su ma xamoon nag su ma ko waxee tam fii la yegg si, kon du ma ko wax. Mais maa yaakaar man doomu dëkkuma Kër Massar. Xëy na loolu ma jàllalee, su ma ko jàllalee insécurité bi nga xamante ni mi ngi fi dina gën a yokk, gars yi gën cee bàyyi xel, gën cee gay si bàyyi seen waar. Moo tax xëy na comme man la Yàlla dogal ma gën a jege média bi fii, xëy na su ma ko jàllalee dina gën a yomb. Loolu laa ci jublu, mais jublu ma ci woon ka ni Kër Massar dañoo xiif, femme bi dañoo yàpp. Ku nekk ñu commentaire, samay mbokk nag fu nekk ñu may woo, mu naqari leen nag, ku nekk ak fa ngay déggee ak ku nekk fa may woo. Mais li ma gën a naqari nag ci wax ji mooy fi ma waxee man déggee ñu ko daal jël xiif bi féetale ko Kër Massar, ka ni femme bi dafa yëpp waa Kër Massar. Vidéo ma fi defoon tam ni Kër Massar dafa manqué góor, samay xarit laa doon tooñanteel ñoom, wax vidéo boobu ñu apprécier, gars yi apprécier, dégguma ci dara nag lu ma naqari. Bii tamit wax dëgg Yàlla na ma ko gis, ma ko waxee ak fi ñu ko tibbee dafa am différence trop. Bu dee nag dañ cee leen di naqari, man Kër Massar laa am, moom laa yàgg bëgge, fi laa dëkk, kon mënuma ko sikkal. Bu ñu xiifoon du man maay génn di ko wax, te bu ñu xiifee man maa jiitu ci xiif bi, ndax fi laa dëkk. Kon nag ku nekk fi nga dëkk rek nga mën a jël exemple pour wax ko, doo dem dëkku keneen di ko fa wax. Te li may wax ni ñëpp a xam ni dëkk bi Sénégal gii, boo yoree sab saak ñu dagg ko, boo yoree sab téléphone ñu këf ko, kon fépp la, du Kër Massar kese. Mais fi laa dëkk, fi laa mën a joxe exemple pour bëggoon insécurité bi gën a yokku, gars yi gën ñoo bàyyi xel, di ñu dimbali. Loolu laa ci jubluwaay, jublu ma ci woon nag Mbodia Mbaye ne Kër Massar dañoo xiif, kii dañoo yokk, gars yi am commentaire. Ndax nag foo nekk am nga fay soppe, am nga fay noonu. Waaye man maay taalibe Serigne Sall, Serigne Touba boo xamante nii barki Serigne Bamba, man gaw ma ni man Mbodia am naa noonu, man pour man awma noonu, ñëpp ma bëgg, loolu laa gis. Mais da sànq bu léegi appel yaa ngi woote, sama yaram sax neexul, appel yi woote moo tax ma jóg jéem a rayante pour def vidéo pour leeral gars yi fi ma waxee. Journaliste bi toog ca sa plateau bi, fi ma waxee déggewul foofu. Moom fi ma waxee xëy na dafa foog ne li ma waxee mu ne kër ma kon ñoom dañoo xiif, kon moom déggewul fi ma waxee. Mooy agression bi fi mu toll, loo yor ñu këf ko, moo tax ma ne mburu sax soo ko fi yoree ñu këf ko, foofu laa waxee. Kon nag waxin déggin na la nit ku si waxatee bala kenn jug di ko wax yoo xamante ni tarkaale safaanoon te nga yori mbokk, il faut que nga xam bu baax a baax fi mu waxee. Man fii laa waxee, xëy na ci plateau la may mën a dale, mais du ma dale ci kii, te du man dong la ma sa dal, ñëpp la, ku ne jaar jaar na fii. Kon ku nekk ci média doo mën a daw lii. Kon nag maa ngi jéggulu ñëpp, di baal ak ñëpp ak jublu ma ci woon loolu, te maa ngi baalu ñëpp ak.